Xam nga tey bu doon leen émission bu neex, parce que yéen a ngi wax di déraper.
Da nga may temps de parole donc foog moom Très bien. Voilà.
Dagguma leen.
Très bien.
Pour élégance rek.
Donc dañ koy Voilà, très bien, par élégance dañ koy may, voilà.
Pour élégance.
Non, dañ koy may, dañ koy, voilà.
Man li ngeen wax di déraper, dama leen déglu.
Très bien. Très bien, dañ koy may, non.
Yow nga déglu ñu force la.
Non, très bien.
Non, du force, du force.
Vas-y. Vas-y, vas-y.
Parce que bu naa leen dagg.
Très bien, allez.
Xam nga tey bu ñu ñëwee fii di wax ci li nga xamante ne ni mooy Sénégal, dafa bëri ay pàcc yoo xamante ne ni moom la président Macky Sall amoon vision di def.
vas-y.
Tey réew bala ngaa teg ay industrie, il faut nga décentraliser réew mi, teg ay tali, yaa ngi dégg. Réew mi su ko defee boobu lu mu gën a dem si kanam, nit ñi am courant bu doy.
Bien sûr.
Am ay tali. Industrialisation doo ko ñëw. Parce que mënoo ñëw rek, Pastef gi toog fii mënul ñëw si benn mandat mu ñëw tim benn projet yi ne Sénégal yëpp mu daal ci réussir à 100%. D'accord, ñëwul. Mën naa la ko may.
PSE.
Waaw.
Dañu ne woon trois phases, n'est-ce pas? Première phase bi mooy le développement sur le plan nu mu tuddati, primaire, secondaire et tertiaire. Du dëgg?
Waaw.
Yan objectif ngeen amoon pour nu mu tuddati, développer le secteur primaire? 50% de l'économie du PIB ngeen ne woon da ngeen koy jëlee à partir du secteur primaire, mooy agriculture, pêche, élevage ak ñoom seen.
Bien sûr.
Dégg nga? Mais le président Macky Sall bi mu fiy jógee, vous n'avez atteint que 16% du PIB bu jógee ci secteur primaire. Toute l'économie sénégalaise, plus de 60% était portée par l'économie tertiaire, maanaam mooy les banques, les assurances, les téléphonies, te Sénégal moomu ci benn. Kon c'était un développement extraverti. Kon ñëw jaaral feneen, foofu ngay jaar baaxul.
Xam nga doyen Jean, léegi nag may ma. Xam nga pour ma mën a développer li ma bëgg a développer. Xam nga tey plan Sénégal émergence, chaque jour ñu ngi bénéficier ci fruits yi nga xamante ne mooy programme Sénégal émergence. Tout récemment démb rek, ministre agriculture, logement yi nga xamante ne moo nekk jëm ñaaji ministère yi nga xamante ne fa lañ war a toxal yi nga xam yenn ministères yi, inauguré nañ ko démb. Kon loolu nekk na ci li nga xam ne mooy programme Sénégal émergence. Beneen bis topp mooy li nga xamante ne ni moom mooy président Macky Sall. Ñii bu ñu fi defoon 50 ans yi ñuy wax sax, du ñu dab président Macky Sall en terme infrastructure, en terme développement capital humain bi nga xamante ne ni président Macky Sall réussir na ko ci réew mi. Non, xaaral rek, xaaral rek. Infrastructure moom, boo toogee fi naan président Macky Sall yenn infrastructure lay toog, loolu du ma si nekk di si toog parce que damay am.
Bien sûr.
Non, xam nga tey quel que soit yéen seen mandat dina jeex, seen mandat dina jeex.
Bien sûr.
Si fay ay salaire ngeen di wax ak fay ay det. Yéen si seen mandat bi, loolu moom li ngeen commencé gul yëpp mooy fii wàññi nañ li. Dama ne Sénégal dund inflammation, loolu àdduna bi yëpp la. Président Macky Sall, 12 ans yi mu yoroon si réew mi, wàññi gi mu wàññi woon dund gi, ñii egsee guñ foofu. Ñii seen wàññi yëpp ay ñaar dërëm lay doon. Non, may ma rek. Non, may ma rek.
Ma si la ma fi nekk
Non, dañ koy may.
Xam nga
Attends, dañ koy may, may ko, s'il te plaît, may ko Léegi di nga am temps de réplique léegi.
Non, xam nga débat bi.
Non, c'est-à-dire dañ koy may.
Man ma si la.
Voilà, da ngay jël note. Très bien, jël note.
Mooy ma si la kañ la fi nekk
Non, déedéet, xoolal.
Mais mon frère.
Voilà.
Jëlal note rek, xam nga.
Léegi dañ koy may mu développer temps. Non, non, non,
Man
défendre le président.
Dañ koy may, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dañ koy may.
Wala kañ nga fi nekk, kañ nga fi nekk APR ba défendre Macky Sall?
Man yàgg naa APR.
Non, non, non,
Non, dañ koy may temps après ku si nekk après sa temps de réplique nga mën a brosser foofu.
Ma ne la May la ma si la Ma si la musoo nekk Musoo nekk APR.
Très bien. Ñu may ko, ñu may ko. Ñu may ko, vas-y, vas-y.
Tey lan moo la dal ba nga ñëw défendre Macky Sall?
Vas-y.
Waaye yow musoo nekk APR Ndax ñu xamante nañ.
Vas-y. Waaw, s'il te plaît, doyen, doyen, s'il te plaît, xoolal. Non, oui, dañ koy may, da ngeen koy may, may leen ko temps, s'il vous plaît.
Yow musoo nekk APR, tey nga ne da ngay défendre Nga xam ne lu ñu
S'il vous plaît, s'il vous plaît, may leen ko. Très bien, dañ koy may mu ñëw après. Léegi su ñëwee temps seen temps ngeen def réplique. Allez, vas-y, may leen ko, may leen ko, s'il vous plaît.
Xam nga tey boo toogee naan kay laa nekk APR.
Man damaa jaaxal bi, man mosuma laa xam ci APR.
Bien sûr.
Dama ne ñi nga xamante ne xam nañ ma dëgg.
Moo tax ma lay laaj loolu. Man de xam naa la man.
Non, xamoo ma.
Te dégg naa tam ni mu nekk woon APR.
Non, man
Xam nga nag kañ nga toog ci plateau bi défendre Macky Sall, mais musoo nekk APR. Man loolu moo ma tiital ma.
Non, c'est xam nga problème mooy yéen waa Pastef neexu leen waxtaan.
Bu ñu leen waa Pastef.
Xam nga neexu leen waxtaanal parce que Nit ki nga bëgg a nettali loo xamante ne xamoo ko,
Oui.
Ah ma li ma wax fu leer laa
da lay indil jafe-jafe. Waaw, non, déedéet,
Non, non,
ko teg de. Kañ nga nekk APR?
déedéet, non, non.
Fu loolu moom fu leer laa ko teg.
Non, xam nga, non, déedéet, xam nga,
Te waa APR ngi lay déglu.
s'il vous plaît, dañ koy may mu développer.
non, dama ne
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Waa APR ñi ngi lay déglu.
non, xam nga,
Léegi yow bu fekkee ne yow APR da nga nekkoon APR kay, yow neen APR laa nekkoon rek.
Léegi soxna Aïda, c'est bon, c'est bon.
c'est xam nga tey instant dool nii,
Léegi nañ ko may. Vas-y, vas-y, vas-y. May na ko s'il vous plaît mu développer.
xam nga tey yow doo nekk Pastef, mu nekk sa volonté personnelle, man ma nekk APR, nga ne ma nekkoon APR.
Vas-y.
Kañ nga nekk APR laa wax, mais
S'il vous
Non, xam
nekkoo woon.
plaît, s'il vous plaît, may ko mu
Kañ nga fa nekk?
nga
développer.
Xam nga mën nga nekk fenn ba mu neex la nga génn fa nekk fii.
tey waa léegi fa laa nekkoon pour bala ñu may naa la lool, fa laa nekkoon.
S'il vous plaît. Voilà.
Pastef nga nekkoon.
Non, man Pastef ban
Allez, vas-y.
Ah, foo nekkoon?
Léegi demal.
Ko doon àndal, ko doon àndal?
mosuma nekk Pastef.
Très très bien.
Ismaïla Madior Fall
Très bien.
Kañ nga ànd ak Ismaïla Madior Fall?
yàgg na.
Très bien.
Ana Ismaïla Madior Fall, kan nga doon àndal? Waaye yow waa waxtaa waxal si biir nga Ismaïla Madior
Très bien, très bien.
Xam
Fall.
Très bien.
nga tey
Yow Pastef nga mës a doon.
Pastef mosuma bokk Pastef.
Waaw.
Très bien, vas-y, vas-y.
Pastef, ah waaye yow du ma yóbbu Pastef.
Lu la fa dul yóbbu?
Pastef
Fu la fa dul yóbbu? Ki nga doon àndal Pastef la nekkoon xanaa.
kalaa doon àndal, kalaa doon àndal.
Kan nga doon àndal? Yow àndoo woon ak kii nu mu tuddati, Pape Sow.
Pape Sow Pastef la bokkoon,
Pape Sow fu mu bokkoon?
mais directeur yow maîtrise li ngay wax.
Maîtrise wu ma li may wax.
Non, non,
Ah, man de Pape Sow laa la xamal.
Mais dafa bokk ci coalition bi, coalition.
Pape Sow APR la bokkoon.
Pape Sow APR la bokkoon.
Déglul fii ma wax la, ma déglul rek ma wax la, dama ne
Pape Sow APR la bokkoon. Waaye wuyul ci bilan bi ba pare,
Vas-y.
xam nga bala ngaa ñëw si non, xam nga tey nit ñi dañuy seetaan nga dugg si loo xamante ne leer na ne maîtriser woo ko.
après nga ñëw ci loolu. Waaw. Waaw.
Dama lay wax ne non, xaaral rek, xaaral rek,
Mais man moom laa la xamee. Man ba ma bañ ma lay
Bien sûr.
xaaral rek, xaaral rek.
présenté Pape Sow laa la xamee. Dañ ne Pape Sow nga doon àndal.
Non, non, xam nga tey
Waaw, te ñun Pape Sow fi ñu ko xamee Pastef lañ ko xamee. Même su fekkee dafa ñëw ak coalition dugg Pastef,
Pape Sow kañ Pape Sow kañ ko xam?
Bien sûr.
ñun Pastef lañ ko xamee, n'est-ce pas? Donc ñun sooy ànd ak moom foofu lañ lay
Bien sûr.
Waaw, non, dama ne xam
classé, dañuy defe ne moom nga
Très bien, très bien. Léegi
nga tey,
àndal.
mais ñu may ko mu développer, vas-y.
D'accord.
xam nga tey Pape Sow nekk Pastef taxul ma nekk Pastef.
Aca. Waaw, am nga ci plein droit, mais man moom laa la gisal.
Pape Sow Ngagne Diop la doon.
Te musuma laa gis, musuma la gis nga défendre bilan Macky Sall.
Non, déglu rek, déglu rek, déglu rek, déglu rek.
Waaw.
Très bien.
Pape Sow Ngagne Diop la doon àndal.
Waaw.
Ngagne Diop kala doon àndal?
Nga ñëw ku mu doon àndal?
Ngagne Diop ku mu doon àndal?
Yow yaa expliqué kay, waxal rek.
Ngagne Diop kala doon àndal?
Kan la doon àndal?
Boo waxee toogee fi na
Mais ñun man déglu ma, déedéet. Dama ne li ma wax dafa leer, dama ne la man ci Pape Sow laa la xamee, laa xam ne moom nga doon àndal. Du dëgg.
waaw,
Fa Pape Sow bokkoon fa mu doon àndal.
déedéet. Pape Sow fa mu bokk, Pape Sow bi ñuy ànd APR la ne.
Waaw, mais Pape Sow bi muy kon bi muy ànd
Très bien.
Waaw, déglu rek,
ak ba bi muy ànd ak Pastef,
Léegi
déglu rek, déglu rek, déedéet,
yow du ko, yow ànd ak moom bi muy dem Pastef.
très bien, très bien.
déedéet. Pape Sow bi muy dem Pastef ànduma ak moom, man boobu fekk bàyyi naa Pape Sow bu yàgg.
Léegi dañuy bàyyi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dañ ñëw. Très bien, léegi nañ ñëw si sujet bi, s'il vous plaît. Nañu Masila, Masila.
Man APR laa bokk tey, fa laa bokk suba.
Yow bokkoo benn APR.
Mosuma bokk Pastef.
Voilà.
Ma yow bàyyi ma man
Très bien, très bien.
Yaa ngi dégg?
naa tey. Yow
Alors
Pape Sow kay la ànd ak Pastef daa yàgg.
très bien. Alors donc yaa ngi woon si, très bien, nga
daa moom lañ la
Léegi daal beneen li may wax mooy gis nga réew mi tey li nga xamante ne moom la fi président Macky Sall def nekk loo xamante ne nit mën na kaa fexe wax ba nit ñi fàtte loolu.
ñëw si sujet bi, s'il te plaît. Voilà. Bien sûr.
Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax, xam nga lu tax, xam nga dañuy wax ne gis nga régime bu ñëw dafay indi li nga xamante ni mooy programme am, indi li nga xamante ni tey loolu la bëgg a defal pour Sénégal.
Loolu Macky Sall li mu fi def kenn du ko fàtte. Loolu moom wax ko ci kaw kenn du ko fàtte.
Bien sûr.
Ñoom bi ñuy ñëw livre solution la ñu indi, ñu indi vision deux mille, station vision 2050. Yaa ngi dégg? Tey jii si loolu ñi nga xamante ne moom la ñu proposé woon Sénégalais yi, ñun loolu lañ leen di xaar.
Bien sûr.
Parce que président Macky Sall tey Sénégal fii li mu fi def en terme de infrastructure, li mu fi def ci capital humain, li mu fi def tey li nga xamante ni dafay ñoŋal dundu doomu aadama yi. Parce que président loolu la ñuy xaar si yow, mooy nit ñi nga xamante ne dañoo néew doole nekk si dëkk yi gën a sori. Tey bu ñuy wax projet ASER, projet la boo xamante ne dafa nekkoon en rigueur, ñoom ñi ñëw hérité réew mi war ko continuer. Kon bu ñuy toog fii tey di wax ci gaz, président Macky Sall gaz bi nga xamante ne moo amoon diggante Sénégal ak Mauritanie da ko conservé woon pour tey jii ñu def ci ay gaz, Sénégalais yi mën a am gaz prix bu gën a yomb. Te loolu ñëpp xam nañ ko quand même. Non, man du jaay naka am jaayu ko, man loolu du ma ci wax, comprendre nga?
Bien sûr.
Parce que xam nga tey ñun ñi nga xamante ne ni tey ñoo ànd ak président Macky Sall, tey 12 ans yi ñu fi def, nañu xaar ba ñuy def ci 5 ans ñu comparer li nga xamante ne ni.
Am réew nag mënoo ko tabax ci juróomi at wala 3 at.
Waaw, non, xaaral rek, xaaral rek.
Bien sûr.
Macky Sall 12 ans yi mu fi def, li mu fi def,
Non, non, yéen waxoo leen ñu woon loolu.
Bien sûr.
dama ne waxuñu lan lañ leen waxoon, lan lañ leen
Yéen li ngeen ñu waxoon, da
Voilà.
waxoon, lañ leen waxoon, dama ne lañ leen waxoon, ñun liñ leen waxoon ñi ngi
ngeen ñu waxoon loolu.
Voilà, voilà.
ci, liñ leen waxoon ñi ngi ci.
Voilà. Léegi nga
Xam nga tey,
Mais Macky Sall mënul yàq
terminer foofu, s'il te plaît.
xam nga man, xam nga man sama
réew mi fi réew mi toll mu indi ko fi ba pare nga naan ay liñ leen waxoon ñi ngi ci.
Voilà, nga terminer.
temps de parole, sama temps de parole maag moom ko bokk, kon temps de parole après maag moom ñoo koy bokk.
Très très bien. Voilà. Très bien. Jeex na ko, jeex na.
Parce que gis nga li ñuy wax te tey jii moo nekk ci assemblée, moom muy wax ne député yi bu ñu ñëwee ñi président Macky Sall ay député premier ministre am bu ñu daan ñëw dañuy ñëw indi mbooloo.
Voilà, nga terminer foofu, s'il te plaît. Bien sûr.
Loolu tey jii la wàlla gën a ay.
Non, xam nga tey dafa am loo xamante nii du nekkul loo xamante nii lu lëndëm nit ñi la.
Man de gisuma ko.
Waaw Non, dama ne xam nga tey dama lay jox rendez-vous.
Bien sûr.
Premier ministre bu day demaat assemblée. Jël leen seen temps parce que yéen yor ngeen organe. Ngeen dem ngeen vérifier seen bopp. Parce que dafa am loo xamante nii dafa ànd ak li nga xamante ni mooy politique.
Bien sûr.
Tey képp ku nga xamante ni da ngay politique, fooy dem say nit da la fay fekk. Parce que loolu moom moo mas a am. Tey ñun ci pratique yi ñuy def, ñun loolu concerné wuñu, amul lu ñu concerné. Ñu wàcc ci askan wi, waxtaan ak ñoom pour réew mi nga xamante ne jox nañ leen ko ñu yàq, ñu xool na lañ koy defaraat. Parce que ku xamoon Sénégal démb ak Sénégal tey, boo génnee sur le plan international léegi tey Sénégal dégradé nañ ko ba nga xamante ni tey jii pour nga dem leb dara sa à l'étranger pour ñëw si réew mi.
Silla. Silla. Yéen looloo leen rey. Seen yéen lépp boobu ngeen tàmm di ko leb pour yéen yaakaar ngeen am réew dafa
Très bien, merci. Alors, merci.
Am réew ku ko lebul yow ma ne yéen bëgg ngeen a leb, mais da ngeen amul
ci leb
Très bien.
da ngeen amul ay capacité pour mën a leb.
Très bien, merci beaucoup Massila. Alors soxna Aïda, ñu gis ne donc li nga xam ne moom mooy vendredi, ki nga xam moom mooy le premier ministre mi ngi sa assemblée, waaye tamit sa wet ga ki nga xam ne mooy le président, donc son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donc ëllëg lay daal di door li nga xam ne tamit moom mooy dialogue bi nga xam ne moom lay amal, mu ci dalal li nga xam ne tamit moom mooy ay homme politique, di si dalal li nga xam ne tamit moom mooy ay personnes yi nga xam ne maanaam am nañ taxawaay si mooy réew mi. Alors dafa mel ni saa yu premier ministre génne wala président génn, kenn sa wet ba moom mu feelu ko. Donc dualité bu ñuy wax au sommet de l'État, donc li da koy maanaam firnde.
Donc li ma bëggoon a wax rek mooy kii nu mu tudd, Massi la def ni suba bu vendredi nga wax ñu dem ñu yor suñu, ñu jël suñu organe dem buntu.